Ku ci ne jox sa morom confiance, man foofu laa am ci lu may wax, ndax làmb loolu la àndal. Ngeen seet ñi nga xam ne si dañ leen war a déglu, ñu déglu leen, ñu leen di.
Mais Mansour, Mansour, Mbay Kouthia nee na àndut ak yow foofu de, loo wax Mbay dina la dégg, waxal.
Déedéet, ànduma ak moom de, déedéet. Confiance moo dal, confiance bi ngeen joxe ci combat bi moo tax Ama daano.
Mu ne
Nee na confiance.
Eumeu Sène mi ngeen ci dugal, ah moo nee nañ moo yàq affaire yi.
Nee
Eumeu Sène.
dégguma li mu wax.
na confiance bi ngeen dugal ci combat bi moo tax Ama daanu.
Eumeu Sène nee nañ moo mi ngeen dugal ci confiance bi ak moo yàq affaire bi.
Confiance la.
Nee na Eumeu Sène moo yàqal Ama Baldé combat bi.
Non, kooku dafay xoolal, kooku comédien la. Am moom kooku dañ ko bàyyi nag
Ah waaw,
Mbay de,
mu def comédien quoi.
comédien la del jee jàpp may wax dëgg, may Ama feebar fii fi mi ngi nii feebar.
Mais ñun no déglu raay
waaw.
Ah waxu leen ko mu faju. Ah
raay
Mbay déglu ko.
ngeen kii, waaw baax na.
Waaw Mansour, waaw.
raay. Xam nga man samay wax du waxu caaxaan, man waxu làmb laa lay wax ak lu mu judduwaale. Ñun 82 la ñun Sénégal xam. Doo ñu indi benn mbay boo xam ne si xaw ma mbay lan la, mu toog foofu di jabolise, kooku doo xam nga bokk mag moom xalaat. Kooku bu moom mën naa wax rek neexal géew bi ak yooyu ak toogaay bi, waaye ay ama lii ay ama lool, kooku waxu jaxase la.
Léegi
Làmb ku ci daanu da nga waaw, da ngaa war a daanu, ku war a daan yow yaay daan. Ama Baldé li ko tax a ñëw ci kaw daan la, du daanu.
non mais Mansour, Mbay aussi lii mu lay wax nii moom la amateur yi, moom la sénégalais yi wax, moom lay for ci biti de.
Voilà,
Waaw.
lan la ñuy wax? Yow raay wax ma li amateur yi wax.
Maanaam wax yi muy wax nii naan Eumeu Sène moo yàqal Ama Baldé.
Waaw. Waaw.
Waaw, gis nga loolu raay, gis nga yooyu, gis nga man wax yu ñaaw yooyu man duma ko déglu. Ama seen nit la, du jinne, du rabu Côte d'Ivoire, du malaaka, nit la nekkoon fi ak ay moromam di bëre. Ñooñu genn wàll gi bàyyi nañu làmb. Baabooy ak Njaga Jóob nekk ñu foor ci biir Pikine, nekk fi Pape Cissé, commando Mohamed Ndao Tyson, ñun nekkoon noo fi ci biir Pikine, kenn ku ne di jël sa wërsëg, kenn yàqul sa morom, ku daan da nga war a daan, ku war daan yaay daan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ama andi woon na ndam de, parce que Ama
Yii yooyu wax yooyu waxu fumier la, du waxu dara.
andi woon na ndam de.
Voilà, waxu fumier la, du waxu dara.
Léegi Mansour, xam naa ne dama ci comme guddi na dama lay bàyyi, mais diggante Zarko ak Sa Thiès bi nga xamante ne ni Alburax taxawal na ko, noo gisee combat ñaari xale yooyu?
Voilà, waaw.
C'est un combat revanche de.
Mais loolu mooy maanaam delloo nañu buum ca boy boy ga rek, ndax boo dee seetlu seen jàkkaarloo ba démb Jóob, Modou Lo dar Zarko, Balla Gaye ñëw dar rakkam, ñu jàkkaarloo, dem na ba sax Balla Gaye ak Modou Lo bëgg a songo ci digg géew bi. Yaa ngi fàttali ko loolu. Ñu bëri bëri bu gaaw. Keroog sax boo ko dee seet, Zarko moo wër ndomba, dem na bay wër ndomba saa kees, kii Zarko dem na bay wër ndomba saa kees, action ba lëcc. Dégg nga wax ji baax. Tey moo xool benn affaire bu tuuti, ñaar lañ ñoo xam ne ñu ñime entraînement lañu. Ku ne mën naa daan moromam, bu kenn waat ci ne diw mii moo man mooy favori, bu ko kenn wax. Làmb la ju doy waar joo xam ne ku ne mën naa daan moromam. Raay moo wax la loolu, ku ne mën naa daan moromam.
Dëgg la.
Ñaari champion te raay Zarko làmb dafa doon nelaw ci moom, dafa nekkoon mbër, làmb di nelaw ci moom te yeewuwul. Mu dem tukki def 6 ans wala 5 ans ci àll bi, dem ba sentir ne man làmb ji mën naa fi am dara, mu ñëw làmb yeewuwaat ci yaram bi. Fi mu nekk nii te yaram bu neexee amul lu borom mënul. Te fi mu ne yaram wi neex na, confiance bi dugg na, def na lu mu yaakaar woon, am na ci loo xam ne si yaakaar koon ci làmb, te fi mu ne làmb feeñu na ko dëggantaan jaay.
Dëgg la.
Kon kooku amul ku mu mënu daan. Papa Kane, dama lay xool à l'époque, Papa Kane dafay tegale six défaites ci làmb, ba ñu ne c'est fini. Papa Kane xëy làmb feeñu ko, mu daan Souleymane Daw, Souleymane Diaw daan Madiaw Ndiaye, ñu ni déet mu daan dóor Boy Bambara mu daanu, ñu ne déet mu dóor Mbaye Guèye mu daanu, dóor Robert mu daanu, dubale tokk dóor mu daanu.
Remarque, remarque.
Waaw, ak remarque la njëkk door mu daanu sax.
Loolu day am, day am. Waaw, làmb loolu day am. Làmb da ngay toog guddi yoo xam ne dafay nelaw ci yow, am guddi.
Waaw.
Mais raay bàyyi ma jox la benn exemple. Kan moo fi mënoon ci Sénégal ci football? GA la woon ak Jaraaf. Tey fi mu nekk ni équipe yeneen di dominé nañ leen. Tey fi mu nekk ni équipe yi nga xam ne ñoo nekkoon Dakar ëppoon fi doole moo doon Fass, Séeréer si, Pikine. Wax ma dëgg. Tey fi mu nekk ni Fass benn tànk lay doxee, Pikine daanaka nelaw na, séeréer écurie séeréer moom amatu.
Dëgg la.
Tey fi mu ne écurie mooy dox, mooy bomb.
Dëgg la.
Nga ni nga ñëw ci booy ñoom Ama Baldé, ñoom kii ñooy dox, nga dem indi ñoom écrit ñoom Balla Gaye ñooy dox. Te ñooñu nekk ñoom barki démb lañ fi.
Mhm.
Kon noonu la sport mel.
Mhm.
Waxtaan, déggoo ci kaw xalaat, kenn bañ a sos, kenn bañ a jiin kenn dara.
Mhm.
Ñu ànd te kenn ku ñu ne jox sa morom loxo. Lii man laa am ci lu may man sama wax lool la, man loolu laa war a wax man.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Keneen koo xam ne da nga am sa ñetti nit, keneen ko am sa ñetti nit nag di leen déglu, kooku sa ceebu jën la. Ndax man làmb ji sonn bi ma ci am yëpp mooy damaa dëkk Pikine rek.
Mhm.
Dëgg la de.
Li mooy wax ji. Waaye li ma lay xamal mooy làmb ji kenn ku ci nekk boo yore seen millions yaa koy lekk.
Mhm.
Kon li may xamal mooy kenn ku ci ne entraînement nag confiance moo koy indi ak ànd ak ay nitu làmb.
Mhm.
Ànd ak nitu làmb ki ngay àndal ci programme ay boo amee succès di am ay Youssou Ndour ak ay Wally Seck dafa dem, yow mbërum làmb kooku ngay àndal, kooku ca cambalkat la.
Ca cambalkat la.
Mais ki nga war ca cambalkat la, fokkat la. Mais ki nga xam ne si moom nga war a àndal mooy ki la
Mais grand baa ngi wax tur wu yàgg nag, ca cambal.
Waaw, loolu yàgg na trop.
xaaram waa dafa nàkk rek. Ki nga war a àndal mooy ki nga xam ne moo la yóbbu diin ya, moo la yóbbu kii, moo la yóbbu salle de musculation, moo lay contact loo, kookoo jara àndal, kookoy sa gaay.
Mhm. Mhm. Dëgg la, dëgg la Diop, dëgg la.
Waaw, jërë ngeen jëf, maa ngi nuyu ñëpp di ah waa di nuyu Abou Ndour, di nuyu Lanjang, di nuyu Ndiouga Dia,
En tout cas Mansour, jërëjëf, kontaan nañu. Mhm.
Ñu lay fay, ñu lay fay.
di nuyu le cœur de lion, maa ngi koy nuyu bu baax.
Maa
Lay siyaar bu baax a
Ne ko
lay fay bu baax.
baax Diop, maa ngi lay siyaar bu baax Diop.
cœur de lion, ne ko na ma yaral xar mu baax
Maa ngi koy
Jox sa wàccuwaay,
bi yoon, ndax moom to at mu nekk ndeysaan
sóor moom ne ko maa ngi koy sóoraale.
di la baal wax bu baax waaye ci weeru koor wi.
moo may jaayam xar.
Bii dem Kër Massar ak bii dem fan?
Mhm. Léegi Mansour, Balla nee na mu ngi lay sóoraale bii jëm Fass
Waaw.
Jeex na ko.
Mbao ak bii jëm
Bi dem Fass Mbao.
Waaw.
Kër Massar. Léegi Mansour, kon suba incha allah ci même heure, yow chaque jour que Dieu fait rek dañuy ànd ak yow ci waxtaan wi.
Waaw, jeex na, jërë ngeen jëf. Raay li ma lay xamal mooy émission boobu yaag Abou Ndour moomu ak Ndiouga Dia, téye leen mu dëgër, ndax ñi leen ko jox ñu jara àndal lañu.
Mhm. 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 Dëgg la.
Baye Ndiaye jantal booy la,
Mhm.
Jaajëf waay, dëgg la.
ndaanaan la. Bi ci des li ma neexe mooy daa déglu grand frère di ànd ak mu wow ca koŋ te boolewu ci coow.
Mhm. Dëgg la.
Dëgg la,
Ki nga xam ne si moom mooy Aziz Ndiaye, nekk ndaanaan boo xam ne dalay jox te kenn du ko yëg te du ko wane.
dëgg la.
Dëgg la, bilaay dëgg la.
Xam nga man bu ma Aziz Ndiaye dee jëf di ma daggal billet di ma indi Sénégal, man yoruma sax matériel bu toll noonu wala succès bu toll yoruma ko. Daf maa bëggal boppam rek.
Mhm. Dëgg la, dëgg la.
Man waxante dëgg, mën nañu waxante dëgg quoi, waaye dëgg dëgg mooy parce que man su ma ñëwee ci làmb ja du ko tere mu neex, su ma ca ñëwul du ko tere mu neex.
Dëgg la. Dëgg la Diop, bilaay dëgg la.
Mais daf maa bëggal boppam def loolu. Ndiouga Dia na nga ko gërëm bu baax, gërëmal Aziz Ndiaye, di ko sargal ci ngéntem loolu
Waaw, macha allah, wallaay dëgg la.
Waaw, keroog de keroog
bu baax a baax a baax, di ko
Waaw,
de keroog
sargal ci ngéntem loolu.
waaw,
Waaw,
de bi xaw ngaa sàllar ñu ko sax, maa la mujj téye.
ndeysaan, ndeysaan.
non dag ma yaa ma téye, ma dama doon buddeeku, dama doon dem barki yonent bi, dama doon sàllal ko de.
Da nga doon bu deeku de, maa ko téye de.
Mansour, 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 Mansour.
Billaahi, barki yonent bi, non non non, loolu kenn musu ko gis ci àdduna. Mais ñaanal leen, nañ leen ko ñaanal jàmm. Raay raay, dama ni Abou Ndour, yaa may déglu?
Mhm. Mhm. Waaw, Soro Malick, ñu ngi lay dégg.
Abou Ndour, dama ni football tas na réew mi fii ci Sénégal te kenn tasul ak kenn yàqul, kenn tëju ko.
Mhm.
Stade Demba Diop 15 nit nangam ñoo fa dee. Stade Tëngéej bi 8 nit a fa dee, ñu taal gazon ba.
Iba Mar.
Stade de Mbour 8 nit a fa dee. Nawetaan yi at mu nekk nit dee ci te kenn waxu ko. Nañu bàyyi nit ñi. Accident boo amee nag ay junni nit boo leen dajalee nag foog choc am, choc bu am ca yoonu asal Géejawaay ba te amu ci biir làmb ji organisation keroog bi na mu mel ak la fa.
Mhm.